بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، نحمد الله جل وعلا على هذه المجالس، ونسأله تبارك وتعالى أن يرزقنا وإياكم ما أخبرنا به النبي صلى الله عليه وآله وسلم في قوله: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم، الحديث. فهذا المجلس من مجالس الأصول الستة، وفي المجلس الماضي في آخر المجلس، ولما كان الكلام على معرفة العلم والعلماء، أشار إلي بعض الإخوة ذكر نماذج من هؤلاء العلماء، وما سنذكره إنما هو نماذج ولا نريد به الحصر، فإنه ولله الحمد ما ذكرناه من هؤلاء العلماء بتلكم الصفات متوافرون من عصر بداية الإسلام إلى وقتنا هذا. Noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ndimbal, di sàkku si moom ak njëggal, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jotaay yi nga xam ne sumboon nañ ko, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na nu defal li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci aw nit ñuy dajaloo ci néeg ci néegi Yàlla yi, di jàngat li nga xam ne mooy téere Borom bi tabaraka wa taala. Te lii ñuy def, junjoon nañ ci jotaay bu njëkk ba ne génnul jàngat téere Borom bi tabaraka wa taala, ndax li gën a màgg ci li Alquran indi mooy wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala, ak lépp lu aju ci diine lislaam di ko jàngat, jàngat téere Borom bi la tabaraka wa taala. Ci jotaay bi weesu, ci cosaan bi nga xam ne al imam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala waxoon na ko ci bataaxal bi, ci xamle lan mooy xam-xam, xam-xamu sharia ak ñoñi xam-xam, boroom xam-xam yi, naka la nit ki war a xamee. Te loole nee na Yàlla subhanahu wa taala leeral ko ci téeréem bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko it ci sunna, mu nekk lu leer naññ, ku nekk war a xam seeni melokaan. Waaye mu ne ànd ak loole ñu bari ci nit ñi dem nañ ba xamatuñu kan mooy boroom xam-xam. Ci jeexantal jotaay boobee, am na ci mbokk yi ñu ma joxoñ ci ñu tudd ay tur ci ñenn ci ñooñee. Ñu bëgg a xamle ne li ñuy bëgg a tudd du ngir wax peeg leen ñoom ñëpp, waaye ay exemple la rek, ndax walillahi alhamd, sant Yàlla subhanahu wa taala, boroom xam-xam yi ci melokaan woowee ñu ko waxe woon bari nañ lool. Commencé ko ci ba lislaam tàmbalee ba léegi, commencé ko ci saxaaba yi ba wàcc ci asalafu saalix min alsaxaabati wattaabiciin wa atbaaci attaabiciin wa man tabi'ahum bi ixsaan ila yawmi ddin. Fa bad'an min alqarni alsaabic عندك شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، وتلميذه ابن القيم رحمه الله تعالى. فكتب هذين الرجلين حري بكل مسلم أن يعتني بها، وكذلك شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب الذين تدارسوا رسالته هذه، والإمام سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى، والعلامة محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله تعالى، والعلامة حافظ حكمي، والعلامة مجدد علم الحديث أبي عبد الرحمن محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى، والعلامة محمد أمان الجامي رحمه الله تعالى، والعلامة الفقيه محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى، والعلامة مفتي الجنوب أحمد النجمي رحمه الله تعالى، والشيخ العلامة زيد المدخلي رحمه الله تعالى، والعلامة الشيخ صالح اللحيدان، والشيخ العلامة المجاهد ربيع بن هادي عمير المدخلي حفظه الله تعالى ومتعه بالصحة والعافية، والعلامة عبد المحسن العباد حفظه الله تعالى، والعلامة عبيد بن عبد الله الجابري رحمه الله تعالى، والعلامة بقية السلف الشيخ صالح بن فوزان الفوزان حفظه الله تعالى، والعلامة عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى، والشيخ مصطفى بن محمد مبرم، والشيخ عرفات بن حسن المحمدي، ومن سلك مسلكهم في العلم والعمل. وكما أسلفت لا أريد به الحصر، وإنما ذكر نماذج من هؤلاء العلماء وطلبتهم ومن سلك مسلكهم. Kon lii lenn la rek ci li mbokk mi laajoon ci ñu tuddal ko ay tur, ndax buñ fi nekkoon di tudd ay tur duñ ko jeexal, ndax shubha min ash-shubuhat mimma tuthaaru al-aan, yaquluna antum ulamaukum mahsurin fulaan wa illaan wa illaan, wa laysa kadhalik. Yani dañoo jàpp ne diw ak diw ak diw rek mooy seen delluwaay yéen. Lii ñu fi lim mënoon nañ fee toog di lim, naud naud naud, lakin la nuridu bihi dhalik, wa laysa al-murad at-tafsil, wa innama dhikr namadij wa man salaka maslak haula fi al-ilmi wal amal. Kon tudd nañ fi ku mel ni Cheikh al-Islam nga xam ne mujaddid la, ci ku su mel ni Cheikh Ibn Uthaymin dafay wax ne ku mel ni Cheikh al-Islam Ibn Taymiya, ku mel ni moom bi mu fi jógee ba léegi, ku mel ni moom gisuñu ko ci xam-xam ak xam-xamu diine ak ragal Yàlla. Yaqul Cheikh Ibn Uthaymin fi Cheikh al-Islam Ibn Taymiya rahimahullah: lam ya'ti ba'dahu mithluhu wala qablahu bi qurun. Yani qabla Cheikh al-Islam bi qurun lam ya'ti mithluhu, amma ba'dahu lam ya'ti mithluhu. Kon kooku mooy Cheikh al-Islam Ibn Taymiya. Moom ak ndongom jooj ñuy wax Ibnul Qayyim, war na ci sàkkat xam-xam bu ne mu yittewoo seeni téere, ndax bind nañ lu bare bare bari bàyyi fi. Moom kadalika Muhammad Ibn Abdul Wahhab mi nga xam ne ñu bare bare bari ñaawal nañ turam, te waaye loolee waxoon nañ démb ne du lu bees, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu indee daawa bi di daawati tawxid, lu ne wax nañ ko. Kadalika bul dégg tey rek ñu ne Muhammad ibn Abdul Wahhab nga ne ah, kooku la gaa yi di wax. Demal nga jàngi ay téeréem, jéem a xam ay waxam, ndax génn waxi Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am déet. Mel ni kadalika Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala, nga xam ne mufti la woon fële ca Makka, faatu na lu yàgg, waaye boroom xam-xam bu mag la woon ci diine. Boroom xam-xam la boo xam ne mboolem boroom xam-xam yi jamono yi ba dëppoo woon nañ ci xam-xamam ak ragal Yàllaam ak imaamam, ak mboolem yiñ fi lim ci léegi ci arab. Ku bëgg a dugg dellu ci tur yooyu mën naa dellu ci enregistrement bi insha allahu taala. Ci gàttal, ñooñu ñëpp ay boroom xam-xam lañ, ay delluwaay lañ ci taalib al ilm. Ida araada arrujuu falyarji ila haula, sawaan man tuwuffiya minhum rahimahullah بالرجوع إلى مؤلفاته وتسجيلاته، أو من بقي منهم حفظه الله بالرجوع كذلك إلى دروسه ومؤلفاته والاتصال بهم مهما أمكن. Kon loolu ak njiit lay la loo xam ne bëggoon nañ ko ci li aju ci aslu bi weesu di al aslu arrabi fi maarifati al ilmi wal ulama. Kon du ñu def lu dul way ci fa ñu taxawoon. Tey ñu war a dugg insha allahu taala ci juróomeeli asl. Fa hada almajlis insha allahu taala fi al asl alxamis من هذه الأصول الستة التي ذكرها الإمام محمد بن سليمان التميمي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله: الأصل الخامس: بيان الله سبحانه لأولياء الله وتفريقه بينهم وبين المتشبهين بهم من أعداء الله المنافقين والفجار. ويكفي في هذا آية من سورة آل عمران، وهي قوله: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله، الآية. وآية في سورة المائدة، وهي قوله: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، الآية. وآية في سورة يونس، وهي قوله: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. ثم صار الأمر عند أكثر من يدعي العلم وأنه من هداة الخلق وحفاظ الشرع إلى أن الأولياء لا بد فيهم من ترك اتباع الرسل، ومن تبعهم فليس منهم، ولا بد من ترك الجهاد، فمن جاهد فليس منهم، ولا بد من ترك الإيمان والتقوى، فمن تعهد بالإيمان والتقوى فليس منهم. يا ربنا نسألك العفو والعافية إنك سميع الدعاء. Kon nii ñu ko dawale, lii mooy juróomeeli asl ci juróom benni asl yi nga xam ne boroom téere bi dajale na ko fii, te ñu mën ko tuddee bayaanullahi subhanahu li awliyaai wa tafriquhu baynahum. Yàlla subhanahu wa taala leeral gi mu leeral ñan ñooy ay péeteem, ñu tudde al awliya, jamu wali, péete Yàlla yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo féeteeg borom bi subhanahu wa taala, ñu bëgg ko mu bëgg leen, moom Yàlla subhanahu wa taala. Yuhibbuhum wa yuhibbuuna. Ñooñi jullit bi war na leen a xam, jullit bi war naa xam ñan ñooy péete Yàlla yi subhanahu wa taala, ndax am na ñuy woote woo loolee fekk du ñoom. Loolee taxit mu wax fii wa tafriquhu baynahum wa bayna almutashabbihina bihim. Fawit nga ràññee ku bokk ci ñooñu ak ñi nga xam ne saa su ne, comme nañ ko waxe woon ci al ulama, boroom xam-xam yi, ñi niru nirulu boroom xam-xam yi te bokkuñu ci. Kadalika awliya yi di péete Yàlla yi, ñi woote woo ne ñoom ci lañ bokk fekk bokkuñu ci. Nattukaay bi nag benn la, comme nañ ko waxee woon fële, ci alquran la ak sunna. Al mizan fi kitaabillah وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إذا أردت أن تعرف من هو الولي ومتى يكون الشخص من أولياء الله تعالى، فما عليك إلا الرجوع إلى الكتاب والسنة. فما ذكر في الكتاب والسنة من صفات هؤلاء إذا توفرت في الشخص فإنه من أولياء الله، وإذا عدمت فإنه ليس منهم وإن ادعى ذلك. ولا يغرنك سواء يطير في الهواء أو يمشي على الماء أو يصلي في الماء وما إلى ذلك من خوارق العادات اللي يسمونه كرامات. ليس هذا هو المعيار، فإن مثل هذه الأشياء تصدر من ولي لله حقا كما تصدر من ولي للشيطان، وهي خوارق وأمور شيطانية، لكن أكثر الناس لا يميزون، فيكون هذا هو المعيار عندهم. إذا رأوا شخصا يصدر منه هذه الأشياء قالوا هو ولي لله، ولا ينظرون لا في إيمانه ولا في تقواه ولا في اتباعه رسول الله صلى الله عليه وسلم. قد يكون أصلا تاركا للصلاة، ناهيك أن يصلي مع الجماعة في المسجد، يلزم بيته، لكن عنده من الخوارق يقال هذا ولي. Kon nattukaay bi ci téere Borom bi la tabaraka wa taala. Nit ki ni muy nattee xam kan mooy wali, lañu waxoon rek, sunu règle benn la, mooy dellu ci Alquran ak sunna. Yàlla subhanahu wa taala dafa leeral mbir mi ci Alquran mu leer naññ, comme aaya yi ñu jàng léegi. Am xadiis yu ñëw di leeral wali, kan mooy wali, kan mooy nitu Yàlla. Am na xadiis yu ci ñëw, dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Kon jullit bi ci loolee lay dellu, xool melakaan yooyee, ndax nekk na ci kookee ñu naan waliyu la am déet. Bu sa nekkee ci ñoom la bokk, bu sa nekkul bul sonal sa bopp, kooku du wali, du waliyu Yàlla. Mën naa nekk nag waliyu seytaane, maanaam péetey seytaane la, xaritu seytaane la, àndandoo seytaane la. Waaye lu ëpp ci nit ñi lan mooy xew? Ñoom lañuy xool mooy li ñuy tuddee xarbaax, maanaam nit ki def ay xarbaax, ñu ko tuddee karaama, ñoom karaama lañ ko tuddee. Waaye ñun duñ ko tuddee karaama tànka wérul ne waliyu la. Bu fekkee waliyu la mën nga kaa tuddee karaama, waaye bu fekkee ci kamu jóge du péete Yàlla subhanahu wa taala, amoo droit tuddee ko karaama, ndax karaama li muy firi ci baatu arab mooy teraanga gu Yàlla subhanahu wa taala teral waa jooje di ko defal loole. Kële nag du loolu, ke seytaane moo koy defal. Nit ñi duñu ràññee ki Yàlla subhanahu wa taala di defal ak ki seytaane di defal lam koy defal. Waaye ñoom na mbir mi am rek, comme naaw na ci ngelaw gi rek, mbaa muy julli ci ndox mi, mbaa muy dox ci géej gi rek, ah diw waliyu bu mag la, diw waliyu bu mag la. Te misaan bi ci téere Borom bi subhanahu wa taala la nekk ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën na nekk sax kooku ñuy wax loolee, liimaan gi Yàlla wax newul ci moom, ne waliyu liimaan ak taqwa dafay nekk ci moom, ragal Yàlla gi Yàlla wax newul ci moom, dafay bàyyi ay farata Yàlla, dafay def lu xaraam. Da nga gis muy naan sàngara, ñu ne meew la koy def, waliyu la. Yashrabu alxamr wa yuqaal huwa wali, hada alxamr laban aw xalib. Day toog këram du julli julli juróomi julli sax mën na koo bàyyi, ñu ne wali la. Amma jullee ci mbooloo moom taxul ñuy wax, waxuma la julli ci mbooloo mi, julli sax du ko def. Kon loolee faw nit ñi nanguwaat dellu ci Alquran, nanguwaat dellu ci sunna, nga xam ne leeral na mbir mi comme ni ko sëriñ bi waxee fii ne lii dafa nekk ay mbir yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf koo leeral ci Alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ko. Waaye jullit ñi lan moo tax nangu ñoo dellu pour gëm loolu jël ko? Waaye lu ëpp ci nit ñi duñu nangu loolu, dañuy ànd ak mbooloo mi rek.
ci di waliyu la, di waliyu la, di waliyu la. Cheikh al Islam bi ñu waxoon sànq bind na ci téere bu ama am solo ci képp koo xam ne ni bëgg na ak yaatal ak dellu ci loole, tuddee ko Alfurqaan bayna awliyaa arrahman wa awliyaa shaytaan. Tàqale bi jullit bi war a tàqale diggante péete Yàlla yi ak péete seytaane yi, ndax it ñu bari ci nit ñi duñ ko tàqale. Ci la taalif téeram boobu leeral si, indi si tegtal yi ñuy bëgg a wax léegi ci kanam. Kadalika mu leeral ci sunna lan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci wali. Kon faaw ñu tàqale seen diggante. Cheikh bi wa yakfi fi hada ayatun fi surati Ali Imran wa hiya qawlu qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Aaya bii ñuy tuddee ayatul imtixaan. Nit ñi ba ñu woote woo ngëm Yàlla, ba ñu woote woo bëgg Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla da leen a nattu ne leen bu fekkee ne day bëgg ngeen Yàlla, bëgg ngeen di wax ne bëgg ngeen ko Yàlla lu dëggu la ci yéen, na ngeen ma topp man yonente Yàlla bi ki Yàlla yónni, bu ngeen ko defee Yàlla bëgg leen. Bi kon mbëggeelug Yàlla bi ñu waxoon sànq ne mooy féete Yàlla yi, Yàlla da leen a bëgg, dañoo bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen. Awliyaa yi yuhibbuuna Allah wa yuhibbuhum Allah, awliyaa'u. Lakin hadihi almahabba kayfa taxsul? Taxsul bi ma dakarat hadihi al-aya biittibaaci annabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Lidalika imtaxanahum allahu azza wa jal bi hadihi al-aya qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Aljawaab yuhbibkum Allah, yuhbibkum Allah, fattabi'uni yuhbibkum Allah. Bu ngeen ma toppee rek Yàlla subhanahu wa taala bëgg leen. Kon naka la nit ki, fa kayfa yaddaci alwilaya wa huwa la yattabicu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam? Fa kayfa yaddaci mahabbata Allah anna Allaha yuhibbu fulanan wa huwa la yattabicu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam, bal la yacrifu sunnatahu, fa kayfa yattabicu? Naka la nit ki di woote woon ne Yàlla da koo bëgg te du topp Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Waxuñu la sax topp, moom xamul sax sunna, loo xamul noo koy toppee. Kon la jiitu ci jullit bu nekk kon mooy mu jàng sunna ngir mu mën a topp Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da koo yónni ci xeet wi, mu ñëw joxe mission bi ko Yàlla subhanahu wa taala santoon, jàngale ko na mu gën a leeree, mu jóge fi bàyyi ko fi. Bu fekkoon danga jamononteeg moom, ñu ne la waaw, demal ci moom nga roy ko, lum la digal nga def, lum la tere nga bàyyi. Waaye comme jamononte woo ak moom, fekke woo jamonoom, waaye loola du lay, ndax Yàlla subhanahu wa taala, comme nañ ko waxe woon ci lu weesu, jubluwul moom Yonente bi sallam jëmmam des fi, waaye lim jublu ci yónni ko mooy message am des fi. Te noonu la ko Yàlla sàmme. Alxuraan ji Yàlla sàmm ko ba kenn mënu see yokk araf mbaa nga ko ci wàññi. Sunnaam Yàlla subhanahu wa taala sàmm ko, ndax sunna mooy leeral Alxuraan. Kon da ngay dellu ci sunna ngir nga xam yenente boobee, xam dundam, xam jaar-jaaram, xam la mu digle, xam la mu tere, nga ne coow ci loolee. Loole bis boo ko defee Yàlla bëgg la. Fattabi'uni yuhibbukum Allah. Bis boo defee loolee, bis boo jéemee sa kéem kàttan, nga ànd seeg ngëm Yàlla gu dëggu ci gëm Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xar sa tànk tubéy ci jàng sunnaam, jàng ay ndigalam, xam ay tereem, di ko wat, di ko sori, di taxawee ay ndigalam sa kéem kàttan, Yàlla digeem du dañ. Boobaa li gën a màgg ci am wilaaya ak nekk waliyu Yàlla ak nekk bokk ci péete Yàlla yi ak nitu Yàlla yi, am nga ko, te mooy Yàlla subhanahu wa taala bëgg la. Dina ñëw ci yeneen texte yi ak yeneen aaya yi lam sa indi. Mu ne wa ayatun fi surati almaida wa hiya qawluhu ya ayuha alladina amanu man yartadda minkum an diinihi fa sawfa ya'ti allahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Al aaya. Aaya bi kadalika, hadihi al aaya kadalika dallat wa tadullu ala anna haulaai al awliya kasabu hubba Allahi azza wa jalla ba'da hubbihim hum anfusuhum, habbu Allah azza wa jalla fa ahabbahum Allah, yuhibbuhum wa yuhibbuna, yuhibbuhum wa yuhibbuna. Thumma dhakara ba'da sifatihim: adillatin ala almuminin, a'izzatin ala alkafirin, yujahiduna fi sabilillah, fi sabilillahi la yaxaafuuna lawmata laa'im. Nga fekk leen ñu nekk ay nit ñoo xam ne ñu suufe lañ ci diggante jullit ñi, maanaam buñ nekkee ci biir jullit ñi ñu wàcce seen bopp lañ, ñu suufe lañ, ñu modeste lañ, waaye nag noone lañu taree ci noonu Yàlla yi, a'izzatin ala alkafirin, noonu lañu taree ci noonu Yàlla yi, di jihaar ci yoonu Yàlla, nitu Yàlla yooyee. Kon melokaan yu mag yooye nekk ci ñoom moom moo waral Yàlla bëgg leen, gannaaw ba nga xamee ne ñoom it dañu bëgg Yàlla subhanahu wa taala ci di ko topp, ci di ko gëm, dëggal li nga xam ne mooy al iman, comme ci laaya ji di ñëw insha allahu taala, muy ayatu Yunus. Wa ayatun fi surati Yunus wa hiya qawlu ala inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Bi mooy beneen barab bi nga xam ne ci alquran, hada al mawdi althalith fi bayaani sifaati wa alaamaati al awliya fima dakarahu alcheikh fi hada al asl fi surati Yunus. Yaqulu allahu subhanahu: ala inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Fa bayyana jazaa'ahum, thumma ba'da dhalika bayyana sifatihim. Man hum? Alladina amanu wa kaanu yattaquun. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne yëg leen day péete Yàlla yi, awliyaa yi, nitu Yàlla yi, laa xawfun alayhim, amuñu lenn lu ñuy ragal, amuñu lenn lu ñuy ragal, wala hum yaxzanuun, amul lenn tamit lu ñuy jàq, maanaam njàqare. Boroom xam-xam firee nañ ko ne bu ñu demee wuyu ji borom bi subhanahu wa taala duñ fa tiit, duñ fa ragal, waaye duñu am njàqare ci lañu bàyyi seen ginnaaw. Yàlla bi mu leeralee seen pay ak ni muy jëflanteeg ñoom ñuy ay péeteem, ci la leer leen nag ñooy ñan. Ndax bu waxee ne ñii day nangam ak nangam ak nangam, ku nekk dina laaj, dina bëgg a bokk ci ñoom. Waaw, ñooña ñooy ñan? Mu ne alladina amanu wa kaanu yattaqun. Awliyaay day ñooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak liimaan, ànd ak taqwa, ñu gëmoon Yàlla lañ. Yaqulu cheikh huna, cheikh Muhammad Aman rahimahullah: faman amana billah al iman alsaxix alsadiq, iman alqalb wa iman allisan wa iman aljawarix, wa kaana lahu qalbun xaashi'un xaadi'un mutadallil lillahi azza wa jal, yab'athuhu ala al'amali walxushuu'i walxuduu'i, fa haa'ulaa'i hum al-awliyaa. Liimaan fii Yàlla da koo bayal, waxul ñi gëm, dane rek alladina amanu, waxul lan lañu gëm. Mu ne imaan gu wér, gu dëggu, imaan boo xam ne ngëm goo xam ne dafay ëmb xol ba, nekk ci làmmiñ bi, waaye cër yi di ko dëggal. Ndax ngëm Ci xol lay nekk, xol moo koy fas. Ngëm xol moo koy fas, làmmiñ bi di ko wax, cër yi di ko dëggal. Lool ci ak tënk, lépp lu Yàlla subhanahu wa taala wax, kookee da koy gëm ci xolam, làmmiñam bi di ko wax, cëram yi di ko jëfee, cëram yi di ko jëfee. Laysa imaan al murjia xaytu yuxrijuuna al a'mal min al iman fa yakunu al imaanu bi lisaani. بعض المسلمين اليوم تنصحه وتقول له إما تأمره بأمر أو تنهاه عن شيء فيقول لك الإيمان في القلب. Du liimaan gi ñenn ñi ñu bari ci nit ñi tey, boo ko waxee nangam wala nangam nga laay ko biir, mu ne la ngëm Yàlla fii lay nekk ci xol. Dëgg la, xol moom moo koy dëggal, xol mooy dëggal ngëm Yàlla, waaye dafay feeñ ci làmmiñ, cër yi di ko jëfe. Faw cër yi dañ koy jëfe, mënta nekk. Nit ki mënta wax ne gëm na Yàlla ci xolam te du ko wax ci làmmiñam, te du ko wax ci làmmiñam. Faw làmmiñ bi di ko wax. Bal mbir yi la Yàlla digal yépp nga koy def ci julli, danga koy wax. Shahaadataan danga koy wax ci sa làmmiñ, muy bir. Jëf bu jotee cër yi war koo jëf. Kon dañ ko naan wax nga dëgg, liimaan ci xol lay nekk, waaye dafay refléter ci cër yi, cër yee koy feeñal, cër yee koy feeñal, cër yi mooy wane li xol ba fas. Kon loolu moom moo jiitu ci sifaat awliya yi ci laaya ji, mooy imaan, ngëm Yàlla gu dëggu goo xam ne xol ba da koy fas, làmmiñ ba di ko wax, cër ya di ko jëf. Mboolem li Yàlla digle danga koy fekk mu koy taxawe, ndax liimaan a ko waral. Waaye mboolem li Yàlla tere kooku da koy sori, ndax liimaan moo ko waral. Wa kaanu yattaquun. Ñaareelu melokaan bi mooy at taqwa, te mooy ragal ko moom borom bi tabaraka wa taala, te mooy nit ki def digganteem ak mbugalum Yàlla subhanahu wa taala kiiraay ci taxawee ay ndigal, wattu ay tereem. Loolu mooy at taqwa, an tajcala baynaka wa bayna cadabillahi wiqaaya biittibaaci al awamir wa tarki nawahi. Kon ci laaya ji kadalika, mbokki jullit ñi, daf si leer melokaani ñi nga xam ne ñooy nitu Yàlla yi ak péete Yàlla yi. Nit ki bu bëggee xam kan mooy wali, na jëfandikoo laaya yi. Kadalika xadiisul wali mimma yadullu ala sifatihim, wa kadalika macrifat kayfa tuktasab hadihi alwalaya. Xadiis alwali, xadiis Abi Hurayra inda albuxaari raximahu llahu taala: man aada li waliyan faqad aadantuhu bilxarb. هذا الحديث ذكر فيه النبي صلى الله عليه وسلم كيف تكتسب الولاية، وأنه أولا بالعناية بفرائض الله عز وجل، العناية بفرائض الله وحفظها وإقامة الفرائض، ثم ماذا؟ ثم الاجتهاد في النوافل. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه. Jaam bi du jege Yàlla subhanahu wa taala lu raw lu Yàlla gën a bëgg ci moom ci li Yàlla farataal. Maanaam Yàlla li mu farataal, loolu la gën a bëgg ci yow jaam bi. Kon nga yittewoo farata yi moo jiitu ci boo bëggee nekk péete Yàlla, boo bëggee nekk nitu Yàlla, wali, faw farata yi danga koy respecté, di ko taxawee na mu gën a mate sa kéem kàttan farata yi. Boo noppee ci farata yi nag, nga góorgóorlu ci nawaafil yi, Nawafil alsalaa, nawafil alsiyaam, nawafil alxajj wal umra wa ma ila dalika min annawafil alkathira, fa yajtahidu alabd fiha ma stataa. Bu respecté farata yi, di ko jooxee ci ay ponkam ak i chartam ak na mu gën a matee ci kem kàttanam, du yam foofu, dafay góor góorlu ci di naafila, di def ay jaamu Yàlla yoo xam ne du forcé ci kawam, waaye def ci góor góorlu. Moo xam naafilay julli la, wala koor la, wala aj ak umra, wala saraxe la, lu mu mën ci naafila, kooku da ngay fekk mu ci góorgóorlu. Gannaaw ba mu paree ci li Yàlla gën a bëgg, du aksi bi, maanaam di def naafila fekk yaa ngi sàggane farata yi. Hada gurur, kama yaqulu cheikhuna Cheikh Abdul Muhsin al Abbad xafidahu llah, naqlan an al-Hafiz Ibn Hajar, anna man shagalahu an-nawafil an al-faraid hada maghrur, amma man shagalahu al-fard an an-nafl fa hada ma'dhur an Allah. Nit ki du nekk ci ay naafila di ci góorgóorlu bàyyi farata yi. Dafay góorgóorlu ci farata ba farata bi mat, mu def farata bi na mu ko war a defee. Bu paree ci farata si nag, la mu mën ci naafila mu def, la mu mën ci naafila mu def. Kaman yutaali mathalan alkutub billeyl wa yudaakir wa yanaam an salaat alfajr, hada shagalahu annafl an alfard. Comme ki nga xam ne dafay par exemple nekk ne moom jàngkat la, dafay góorgóorlu, waaye guddi gi yëpp da koy jàng ci téere yi. Bu demee ba fajar bëgg a jot mu nelaw, du julli fajar. Julli fajar ci waxtoom farata la. Loolu mu doon jàng ci guddi gi ak di ko réviser ci xam-xam mën naa bokk ci nawaafil, naafila la. Kon nitu Yàlla faw lay jiitu ci kayfa tuktasabu alwilaaya: awalan bil inaaya attaamma bi faraidi llahi azza wa jal, shurutiha wa arkaniha wa wajibatiha, thumma ba'da dhalika yajtahid ma stataa fi nawaafil. Loola lépp bu amee nag, ci la mbëggeelu Yàlla di doog a ñëw ci xadis wali bi ñu wax ida tamma lahu dalik, qaala fi lxadis xatta uhibba. Day góorgóorlu góorgóorlu ba Yàlla bëgg ko ci lool, maanaam Yàlla xam ne sama jaam bii day góorgóorlu na ci farata yi, góorgóorlu na ci naafila yi, dem na nag ba am mbëggeelug Yàlla, te loolu moo doon almubtaga. Fa ida ahbabtu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih, wa basarahu alladi yubsiru bih, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha, wa la in sa'alani la u'tiyanna, wa la in ista'adani la u'idanna. Alxadis. Ci la nag pay gi di ñëw, maanaam la gën a màgg mooy mu am mbëggeelug Yàlla subhanahu wa taala. Mbëggeelug Yàlla bu ko amee, Yàlla subhanahu wa taala wax ci xadis bi, xadis qudsi la, mooy xadis boo xam ne borom bi tabaraka wa taala moom moo ko wax. Xadis baa ngi ci Buxaari, xadis bu wér la. Jaam bi bu góorgóorloo ba yegg ci daraja boobu, Yàlla da koy bëgg. Yàlla nee na bu ko bëggee, moom mooy nekk dégg-déggam, nekk gis-gisam, nekk loxoom, nekk tànkam. Loolu nag dafa laaj déggin, mooy ne kookee du gis lu dul li Yàlla bëgg, dafay mujj nekk lu Yàlla bëgg rekk lay gis, du dégg lu dul li Yàlla bëgg, tànkam bi du ko jël di dox di dem lu dul ci lu neex Yàlla, ngërëmal Yàlla, loxoom bi du ko yëkkati ci lu dul lu neex Yàlla. Kooku la Yàlla bëgg. Yàlla da koy mujj tàggat mu nekk ci nitu Yàlla yi nga xam ne Yàlla tax ñuy wax, Yàlla tax ñuy jëf. Yàlla nee na lum ma ñaan ma may ko, lu mu muslu ci man ma musal ko. Lidalika yaqulu alxaafid Ibn Rajab rahimahullahu taala fi hada alxadith: هذا الحديث من أشرف الأحاديث في باب الولاية وأعظمها وبيان حقيقة الولي، كما في جامع العلوم. الحافظ ابن رجب رحمه الله تعالى dafay wax ci xadis bi, mu ne xadis bi ci xadis yi gën a tedd ci leeral lan mooy wali, boo bëggee xam nitu Yàlla. Xadis yi sa gën a màgg, xadis bi ci la bokk ci leeral ca dëgg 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 kan mooy nitu Yàlla. Bokk jullit yi, fàww lii yëpp lañu waxoon ci laaya ak li ñu wax ci xadis bi, fàww lii yëpp ñu dajale ko di ko nattee kan mooy nitu Yàlla. Lii mooy jubluwaay bi. Laa budda an nastaxiba ma dakarnaahu fi al-ayaati alsalifa wa ma dukira fi hada alxadith, fa nactabiraha kullaha almizan alxaqiqi limacrifati xaqiqati alwali, الميزان الحقيقي لمعرفة حقيقة الولي. ولذا قال المصنف رحمه الله تعالى: وتفريقه بينهم وبين المتشبهين بهم من أعداء الله المنافقين والفجار. Boo xamee lool nag, إذا عرفنا ذلك وتبين لنا صفاتهم، عرفنا كيف نفرق بين من هو حقيقة ولي من أولياء الله وبين من يدعي ذلك وهو من أعداء الله ومن أولياء الشيطان ومن المنافقين والفجار ومن المشركين. Bu ñu xamee melokaan yooyee, ci la ñuy mën a tàqale kan la melokaan yi daje ci moom, ñu xam ne kii wali la. Kan mooy ki nga xam ne nag melokaan yi nekkul ci moom, ñu bañ a am benn sikki sàkk ne kii du waliyu Yàlla, kii ab noonu Yàlla la, naafeq la, bal sax yenn saa ay bokkaalekat la ñuy nekk, ñu naan leen nitu Yàlla. Ndax inqilaab al mawazin loolu sax dina ñëw ci kalaam al musannif rahimahullahu taala لما قال: ثم صار الأمر عند أكثر من يدعي العلم وأنه من هداة الخلق وحفاظ الشرع إلى أن الأولياء لا بد فيه من ترك اتباع الرسل. انقلاب الموازين. Kon faw melokaan yi daje ci moom mu nekk ci awliyaa yi, bu nekkul ci moom leneen la nekk, waaye du awliyaa Allah, imma awliyaa shaytaan. Ba nga xamee ne nag dem na ba léegi nit ñi nattukaay bi ñuy nattee du téere borom bi tabaraka wa taala, du njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme nii ñu leen ko waxee ci xadiisul wali inda al Buxaari, waaye leneen la, comme ni ñu ko waxoon léegi, di xool ci ay xarbaax ak def na lu garaaw. Ku fi def lu garaaw rek ñëpp topp. Tayib, ad-dajjal إذا كان المعيار هو أن يأتي الشخص بهذه الخوارق، خوارق العادات، ويتبعه من يتبعه من الناس من الجمع الغفير، فكيف بالدجال إذا جاء مع ما عنده وما ذكره النبي صلى الله عليه وسلم، ما عنده من هذه الخوارق، بأن يأمر السماء فتمطر والأرض تنبت، ويقتل الشخص ويأمره بالقيام، يذهب إلى قبر إنسان يقول له: لو أحييت لك والديك أتؤمن بي؟ فيتمثل له شيطانان. هذه كله يعني، فما بالك بهذا؟ هل إذن هو ولي؟ لا، هو مسيح الدجال، هو دجال كذاب. Bu fekkee ne ku def lu garaaw rek ñu ne waliyu la, ñu bari topp ko ci loole, ñu bari topp ko ci loole. Ñaata nit la ñuy gis ñu ne ah, moom def moo fi def lu garaaw a garaaw garaaw, bu ko defee ñu bari topp ko, nitu Yàlla la. Dajjal mi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare nañu ne bis bu ñëwee ay kawteef ak i kéemaan lay àndal yu magga magga magg yoo xam ne yegg na sax bu ne asamaan tawal, asamaan taw, bu ne suuf si na sax gàncax, suuf si sax, day rey nit di ko dekkalaat, Day ànd ak nit sax ba ne ko bu ma demoon ak yow ba ci sa ñaari wayjur, fekk dee nañ bu yàgg bañ suul leen, bu ma leen yëkkatee ndax dinga ma gëm? Waa ji ne ko waaw. Mu ànd ak moom ba sa armeel ya ne diw ak diw jóg leen. Yonente bi soo sallam nee na ñaari seytaane ñoom ñooy jóg jël image am, maanaam jël melokaanam, mel ni ay wayjuram lañ. Mel ni dangaa gis sa ñaari wayjur seen melokaan, ko defee nga jommi. Loolu du nattukaay bi. Nattukaay bi mooy ñu dellu ci alxuraan ak dellu ci sunna. Loolu tax ñi nga xam ne jàng nañ alxuraan gëm ko, di ko settantal, xam li alxuraan di wax, jàng sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko, xam li mu wax. Ku mel ni dajjal bu ñëwee luñ koy wax? Dañ ko naan yow yaay dajjal kaddaab, anta alladi axbarana bihi nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam. Kooku kan moo koy am? Mooy ki gëm. Kooku rek moom mooy mën a gis lañu bind ci jawam kaafir. Waaye ki nga xam ne dafa déddu, alladi arada an taallumi alkitaabi wassunna, ida jaat mithla hadihi al ashya hum alladina yanjarruuna waraaha wa kama qala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam kadhalika fi الدجال anna akthar man yattabi'uhu alyahud wannisa. Lidhalika yajibu ala kulli muslim an ya'taniya bidirasati wa ta'allumi dinihi, ta'allumi alkitab wa tadabbur alquran wa ma'rifati tafsiri wa ta'allumi sunna hatta yanjuwa min hadhihi alfitan. Kon liñ jublu woon ci wax jooju mooy bu fekkee ne nit ki yoon woowu la jaar ci ñàkk a jël alxuraan ak sunna def ko misaan, ci la koy mel nii di jaaxal nit kuy naaw seen ngelaw geeg yu mel noonee jàpp ne wali la. Waaye bu fekkoon jàng na alxuraan ak sunna loolee du ko jaaxal. Waaye lu ëpp ci nit ñi, comme ni ko Cheikh waxee fii, thumma saara al amru inda akthari man yaddaci al ilm wa annahu min hudaati al xalq wa xuffaadi al shar ila anna al awliya la budda fihi min tarki ittibaaci ar rusul tamaman. Maanaam ñu wax fële ne bu fekkee da ngaa bëgg Yàlla bëgg la, fattabi'uuni yuhbibkum allah, ñoom ñu ñëw nag ki nga xam ne mooy bàyyi topp yenente yi, kooku mooy wali. Wa man tabi'ahum fa laysa minhum, kii topp yenente yi ak di jaar seenu njub, kooku moom du awliya, bokkul ci wali. Mbaa ñu jël ak wilaya léegi def ko ay kër, innama hiya buyut, ida kunta tantami min tilka al buyut fa anta min awliya illah. Ak i famille, maanaam boo bokk, boo sante sant nangam, na nga sant Jóob, bu dee Jóob nga sant moom yow nitu Yàlla nga, ci këru diine sax lañ la wax, yow ci këru diine nga bokk. Waaye ñi ci des moom seen kër yi kër yi lan la, ñi sant Njaay. Kon laysa alqaaban wala usar wala jamaat tantami ilayha fa takunu min awliya illah wa min a'immati ddin, innama hiya sifat wa a'mal wa aqida. Lakin lamma inqalabat almawazin inda kathirin min annas saru ila dhalik. Qalu wala budda min tarki aljihad, faman jahada falaysa minhum. Bokk na sa kadhalika mujum jamono dem na ba maanaam jihaar moom du awliya yi ñoo koy def, bis boo ko defee bokkoo ci ñoom. Wala budda min tarki al iman wa taqwa, laaya yi ñu wax sànq mu leer nañ, alladina amanu wa kaanu yattaquun, laaya ji ne ñoom ñooy awliya yi, ala inna awliya allah la jiital. Ñu ne déedéet, boo ànd ak liimaan nga ànd ak taqwa, yow bokkoo ci. Wa man taahada bil imaani wa taqwa fa laysa minhum. Loo tax Cheikh rahimahullah jeexalee ko ci bi mu waxee ne ya rabbana nasaluka al afwa wal aafiya innaka samiu duaa. Yow sunu boroom ñoo ngi lay ñaan ak njëggal ak lii di ak mucc ak jàmm. Ndax lan? Ndax mbir mi yéeme na lool.
Yéeme na lool bu demee ba jullit ñi te Yàlla adressé leen alquran, Yàlla yónni si ñoom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dem nañ ba nangootuñu dellu attewoo ci loole, waaye seen xel ya ak seen xalaat ya ci leneen la nekk. Loole jar na ñaan Yàlla subhanahu wa taala ak mucc. Innaka samiu duaa. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.